Bienvenue dans votre chaîne Transfert d'argent. Ñu ngi remercier sunu abonné yi, leen wax n'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification, moom mooy tax vidéo bu ñu jóg rek ngeen mën koo jot. Allez, sans plus tarder, ñu ñëw ak yéen tey si lu bees li nga xam ni moom la Wave indi. Allez gars yi, let's go. Facebook sama xaalis léegi am na 5000 amis. Bu xasee ba am 5000 amis rek dootoo mën a jël kenn, mais mën nga ñëw topp si groupe bi nga xam ni créé nañ ko, muy groupe transfert d'argent. Boo duggee Facebook sama xaalis, da ngay wàcc rek ba si suuf, nga gis groupe bi mu ngi nii. Boo si bëggee dugg nga bës, man naa la accepter. Alors Wave dafa mise à jour application. Bokk na si lu bees li nga xam ni Wave indi na ko, mooy fii ñu bind scanner. Soo ko bësee, da ngay am possibilité léegi jël ab benn carte Wave daal. Boo ko scanner rek, da ngay mën a envoyer sa bopp xaalis. Comme par exemple am koo xam ne daf la waroon jox xaalis, léegi ngeen nekk fekk moom carte la yor, amul application. Léegi mën nga jël carte am moom, nga jël ko daal koy scanner, def xaalis bi mu la war a jox, nga bës ok, day ñëw ci sa compte. Bu fekkee fi ngeen nekk dafa lëndëm, am nga possibilité nga taal torche bi, moo ngi nii ci kaw. Soo ko taalee rek, voilà, gis nga tàkk na instant bii nii. Donc lii yëpp bokk na ci nouveauté yi nga xam ni moom la Wave indi. Boo duggee ci application bi léegi, da ngay gis fi facture nekkoon, léegi paiement moo fa nekk. Ak paiement léegi di nga mën a fay ay lekk, wàllum alimentation mën nga koo fay via foofu. Mën ngaa fay aussi sa yére wala ay dàll ak yeneen. Boo ci duggee donc moo nekk nii, facture yaa ngi nii comme d'hab, yi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Boo duggee aliment, bu fekkee moom wàllum lekk la, bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ci Alibaba, nga bës Alibaba. Alors boo demee ba foofu, boo bësee Alibaba, nga bës ñaata nga jënd, par exemple njëgu 4000, après nga bës pay. Soo bësee ok rek, aywa say. Bu fekkee shopping nga bëgg, yére, dàll, et cetera, nga bës shopping. Donc mu indi la fi nga mën a jënd, par exemple TMC Campenal. Voilà, ma fay li ma fa jël, bind li ma fa jël, bës pay, ok, mu daal di dugg. Si mise à jour bi aussi am na, comme boo bësee fii autre, di nga gis Clé Afrique Sénégal, yeneen affaire yi fi nag, cak-cak, Saaxee fils. Voilà, bu doon par exemple cak-cak, waaw, nga jëloon benn cak-cak war koo fay 4000, waaw, pay. Affaire bi neex na trop. Ay gars yi, vidéo tay bi fi lañ koy yemale. Di la wax bul fàtte ba j'aime bu fekkee vidéo bi neex na la, ndax daf ñuy dimbali bu baax. Allez gars yi, il n'y a pas de hasard, il y a que des rendez-vous. À la prochaine.
Like a Hellcat.